Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi. Yaa xayra dayfin ataa.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayru ridwan wa tamkin. Mbokk yi ñuy déglu ak di ñuy topp fii nga xam ne mooy Tescom TV Bamba, ñu ngi leen di nuyu ci seen émission bi nga xam ne dañ leen koo jagleel ci weeru koor wi, ñu tuddee ko émission boo xam ne day jàngale ci weeru koor wi. Ñu fas yéene ko amal nag ci waxtu wu nekk wala semaine bu nekk, ñu fas yéene indil kenn koo xam ne dañ koy fas yéene dalal ci fii nga xamante ne mooy jataay waxtaana weeru koor wi. Tey jii nag kiñ fi dalal mooy koo xam ne kenn la ci dëkk bi, ku ñu ràññeel la ci xam-xamam, ci li nga xam ne mooy ab liggéeyam, ci taxawaayam boo xam ne am na solo lool ci diiney lislaam, waaye rawatina nag ci li nga xam ni moom la ko Yàlla dénk, mu nekk ci benn branche ci Azhar, nekk directeur fii nga xam ni mooy Joal Fadiouth, di Serigne Sidi Ndiour, di directeur fi nga xamante ni mooy Azhar bu Joal Fadiouth. Tey ji ñu fas yéene koo dalal ngir émission bi nga xam ni moom lañ leen dëraloon ci jamono yee, ñu fas yéene koo tàmbaleek moom. Sëñ Sidi nag doon koo xam ni boroom xam-xam la bu ñëpp ràññeetle ci fii ci Joal, waaye nag du génn Joal, mën naa ne ci Sénégal, ndax Yàlla dénk na ko ay branche yu bari yoo xam ni benn branche bu nekk mi ngi ciy bay waaram. Waaye objectif bi nga xam ni moom la am mooy fas yéene tasaare kàddug Yàlla gi di baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag fas yéene ko def ci gone yi nga xam ni ñi ngi fi di góorgóorlu ci lislaam ak bëgg lislaam. Looloo waral tey jii suñ jotaay ak moom ñu dalal ko ci, fas yéene ko ànd ak moom ci waxtaanu koor gi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene def, te bii doon numéro 1 bi. Kon bu ko defee duñu jàll ci lu gudd, dañ koy daal di dalal di ko wax al oustaz Sidi Ndiour al mudir, bismillah, tafaddal mashkura.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñu déglu yëpp ak di ñu topp yëpp ci biir réew mi ak bitim réew ci suñu site bu am solo bi nga xam ni mooy Texcom TV Bamba. Di jaajëfal ñi nga xam ni ñoo am initiative bi ba taxawal ko. Di sant sëñ Xaadim bu baax ci liggéey bi, ndax macha Allah mi ngi fexe ba lépp lu man ci waar wi itam ci ak sellal ak fexe ba ñëpp jariñu. Gis nañ taxawaay boobu, kon yàlla na Yàlla soqali barab bi te gën a barkeel, gën ko yaatal ba mu dem ba gën a yaatu lool. Ñi ngi nuyu itam sëñ Oustaz Massamba ci dalal gi, di la sant bu baax ci taxawaay bi, ndax gis nañ sa yëngu ak dal bi yëpp, xam nañ ni lépp ci liggéey lislaam ak lu fexe ba lislaam jëm ci kanam rek la. Kon ñi ngi rafetlu bu baax initiative bi ak dalal gi ci lii nga xam ni itam wax dëgg Yàlla lu am solo, ndax lu toll nii weer wu màgg wi moom yaakaar naa li ci nekk lépp mënee su ko waxtaanee sax, waaye itam léeg-léeg di amal jataay yu mel nii ndax nit ñi mën di ci fàttaliku ak di ko gën a xam, dina ci am solo, ndax lislaam moom léppam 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 noonu la. Moom am njàngale la moo xam ni yàgg na lool, waaye nag léeg-léeg dana ci baax ñi di ci fàttalante, da ci am solo loolu, ndax loolu dafa nekk benn qaida quraniya, mooy benn règlement bu am solo boo xam ne ci alquran Yàlla daf koy wax: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon jataayu fàttali rek lay doon ak fàttalante. Kon bu ko defee ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di la ñaanal Yàlla yàgg taxawaay lool. Comme ni nga ko waxee rek, yitte ji moom du leen lu dul liggéey lislaam, waaye itam teg ko ci rek ak sellal. Waaw, liggéey lislaam teg ko ci ak sellal, fexe ba doomu jullit ñëpp jariñu rek. Waaw, fu ñu mën a nekk daal, lépp lu ñu fa yëngatu rek mooy yitte yi fexe ba doomu jullit ñi jariñu ci seen diine, xam seen bopp, xam seen diine, waaye itam mën a jariñ seen bopp ci àdduna ak àllaaxira. Kon ñi ngi sant bu baax ci dal gi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiix ak taysir.
Alhamdulilah, jërëjëf fadilatu mudir Sidi Ndiour ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne Tijjee nga ko jataay bi, di ñaan suñu borom mboole ñu ñaan googu ñu ñëpp ak mboolem jullit yëpp. Kon bu ko defee sëñ Sidi, xam nga ni ñu ngi ci weeru koor, te weeru koor doon weer woo xam ni su ñëwee rek da nga gis ak soppiku ci jullit yi, ndax da nga gis jullit yi yëpp daw di wuti jàkka ji, daw di wuti jumaa yi, daw di wuti lu baax, di dimbalante ci lu baax. Waaye du tee it ñu laabiira jullit ñi, ab jullit nan la war a gàttandoo weeru koor wi ak nan la ko war a tatagale. Bismillah.
Jërëjëf Oustaz Massamba ci laaj bu am solo boobu ci ak tàmbali. Ni nga ko waxee, weeru koor dafa bokk ci weer yi nga xam ni suñu boroom moo leen màggal ci alxuraan. Muy weer woo xam ni weeru yiw la. Buñ ko mënee wax sax mën nañu wax ni weeru promotion la ci jullit. Ndax baat bi mooy gën a dëppoo ak jamono, baatu promotion. Ndax ni ñu ko xamee mooy weer la moo xam ni loo ci def rek xéewal yi kenn xamul nu muy toll. Su ko defee muy weer woo xam ni suñu boroom moo ko farataal ci jullit ñi. Moo wax ci alxuraan ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon yàlla subhanahu wa taala moo ko farataal. At mi fukki weer la ak ñaar, fukki weer la ak ñaar. Suñu boroom tànn ci benn weer tudde ko shahru ramadan al mubarak. Ramadan al mubarak, baatu ramadan rek li muy tekki mooy tey su ma la ko mënoon leeral rek mooy bu fekkonte ni dafa am luy tàkk fii tey, nga jël ndox def ko ci, nga jël ndox def ko ci day fay. Kon weeru koor ci baatu linguistique bi rek loolu lay tekki, mooy weer la woo xam ni lépp lu mu fekkoon ci jullit bi ci lu tax mu mën a am maanaam ñàkk déggoo gu mu ñàkk déggoo ak suñu boroom, weeru koor mën naa tax mu mucc ci loolu, mën na koo musal ci loolu. Kon moom dafa ñëw pour far bàkkaar yi, dafa ñëw indi yërmande, waaye itam dafa ñëw indi bàkkaar yi, far bàkkaar yi, dafa ñëw itam pour sauver nit ñi ci sawara. Kon weer la woo xam ne li ci aju lépp bari na. Yonent bi waxoon na ko, neewoon na awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar. Mu mel ni kon xaaj bu njëkk bi moom romb nañ ko, mu yërmande ji. Kon yàlla na yàlla defal ñu ci lim ñu ci dig, yàlla nañ ko màng mu yërmande ji yëpp. Ni nga ko waxee nag mooy duñ jàpp ni weer la woo xam ne ibada mawsimiya la. Am ñoo xam ne dañ jàpp rek ni weeru koor moom bu dikkee rek daanaka mel na da ngay jàpp ni sax lislaam benn weer la am bu ñu koy jaamu. Te fekk na weeru koor moom xaj na dafa am ay ngëneel rek yu ci aju ci biir, waaye jullit bi moom ni muy mànge weeru koor noonu la war a mànge weer yëpp, fukki weer yëpp noonu la ko war a mànge. Kon weeru koor ab bunt la, ab bunt la, ab bunt la boo xam ni wala mën nañoo wax ni ab bayaalub tàggatu la, ab bayaalub tàggatu la wala weerub tàggatu la boo xam ni jullit bi saa bu ci génnee rek fukki weer yi des yëpp, fukki weer yi des yëpp ci at mi noonu la ci war a mel. Kon niñ ko war a waajale mooy ñu xam ni weeru jaamu yàlla la, weeru jaamu yàlla la, weeru def lu baax la, weer la woo xam ni itam bari na ay mbir yu ci am, lu ci mën a jàngate lu bari, loo xam ne xam naa bu ñu duggee bi ci biir waxtaan wi danañ ko gën a leeral. Ndax atte la, atte ay atte moo ci tegu, ay atte moo ci tegu ak ay jubluwaay. Ndax ni nga ko xamee ci sharia léeg-léeg mbir day am ñu ne lii atte bi ci sharia lii la, alxukma shar'i ci koor mooy lu ñu waral la ndax kutiba, kon lu ñu farataal la. Te dañuy wax ni léeg-léeg bu dee ci atte, bu fekkente ne atte bi dafa ñëw ci sharia, léeg-léeg day am lu nekk ci ginnaaw atte ba, mooy lu ñu tudde al maqsad al shar'i. Lan mooy jubluwaayu sharia ci atte bii? Su yàlla ne woor leen, woor leen ak niñ ko war a woore, day amaat leneen lu tax lu nekk ci ginnaaw woor, comme niñ ko xamee ci ponk lislaam yépp, muy aji Màkka, julli, joxe asaka ak tudd ñaari baatu seede yi ak koor gi ñuy def. Lu ci nekk rek am na lu nekk ci ginnaaw, am na benn maqsad sari wala ay maqasid. Waaw, mën nañu wax ay maqasid, maanaam ay jubluwaay yoo xam ne ay objectif la yu sharia teg ginnaaw jëf ji. Kon loolu la ñuy wut, loolu lañ ci wut. Xam naa bu ñu demee ba ci biir incha allah dinañ ci gën a leeral. Waaye daal weer la woo xam ne jullit bu nekk war na koo teeru, tatagal ko. Waaw, ku mel ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, gis nga ni mu daan def, moom da ko daan teeru di ko woy. Waaw, yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin, bila adadin. Waaw, moom bu sañoon moom Weer wi daanaka da koy dëkkee moom. Da koy dëkkee moom Sëñ Tuubaa, ndax xam na màggaayu weeru koor. Moo tax da ka daan dalal ci bu sañoon da koy dalal dalal boo xam ne du amub lim. Da koy dëkkee moom, da koy dëkkee. Bu sañoon moom weer yépp day mel ni weeru Ramadan. Ndax li mu jagoo la, li mu jagoo. Waaw, ndax li Yàlla gën a fonk te muy jagal àdduna, di jagal alaaxira, di defar nit, ci weer wi la ko Yàlla wàcce, muy alquranul karim. Ci la ko Yàlla jëlee ci lawxul mahfuz, indi ko ci baytul izza. Jibril di ko fa fekk, di ko wàcce ci yonent bi ba ni mu jeexee bi tawaatur. Kon loolu yaakaar naa wax dëgg Yàlla weer wu toll noonu nga xam ne ci la ñu wàccee waxi Yàlla, te waxi Yàlla du waxi nit, waxi Yàlla la, waxi Yàlla. Kon alquranul karim ginnaaw ci la wàcc, ñu ne ci weer wii la wàcc, te weer wi itam Yàlla wax ñu am na ci guddi gu ci nekk muy guddi gu alquran gën weer woo xam guddi goo xam ni moo gën junni weer. Kon guddi goo xam ni weer woo xam ne am na guddi gu ca nekk gën junni weer, kooku gàttandu ko, teeru ko war na julit, war na julit, ndax ak jagle la. Kon weer wi jag li mu jagoo rek, li mu jagoo rek war naa tax julit bu nekk teeru ko, waajal ko ci ak jaamu Yàlla. Waaye waajtaay wi nag warul doon lenn lu dul jaamu Yàlla. Wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisin, mooy teeru ko ci ak jaamu Yàlla ak sellal, bañ caa dugal ngistal, bañ caa dugal maa ngi koy def wala nii laa koy defee, waaye def ko rek ngir jëmmi Yàlla. Kon noonu lañ koy teeroo, muy weer woo xam ni kon teeru ko moom farata la ci jullit bu ne, rawatina ku ko fekkee te man ko, Yàlla may la weer, war nga koo teeru ci dundal alxuraan, ci def lu baax ak la ca lañ ca xam lépp.
Alhamdulilah, fadilatul mudir, barakallahu. Day mel ni laaj bu njëkk bi indi nga ci ay leeral yu am solo. Leeral nga ci biir wax ni weer la woo xam sunu borom subhanahu wa taala moo ko màggal. Kon loolu war naa tax ab jaam man koo teeru ak teeroo ko nam gën a rafete. Wax nga ne it ci biir, macha allah, weer la boo xam ni jaamu Yàlla la ci Yàlla jigle. Wax nga ci biir it ni sunu borom moo ko farataal ci ñun. Waaye wax nga ci biir it ni alxuraan ji nga xam ni moom la sunu borom wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci weer wii la ko wàccee. Waaye ci biir it wax nga ci ni am na guddi goo xam ne mi ngi ci biir weer wi, bu ko ñëpp xamoon danañ ko teeru, tatagal ko nañ ko war a tatagalee, macha allah. Kon loolu leer nag. Ñaareelu laaj bi, fadilatu mudir, ñu lay laaj weer wi, ana jullit bi nan la ko war a gunge weer wi, nan la war a gunge weer wi di weeru koor?
Jërëjëf Oustaz Massamba ci question boobu am na solo. Mooy jullit bi nan la ko war a mànge, nan la ko war a mànge, maanaam nan la war a ixtinaame li nga xam ni mooy shahru ramadan al mubarak. Lu am solo la, ndax comme wax nañ ko léegi, muy weer woo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala da cay diggee lu bare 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 bari. Kon jullit bi la ca jëkk mooy moom la war naa yeesal jamono bu nekk yéeneem. Kon ab jullit war na ko dund ci def ko te yéene ko yéene bu sell, yéene ko te Yàlla tax. Waaw, mooy la ca jëkk moom mooy yéene bu sell, ndax wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Te sunna moo ñuy jàngal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Umar ibn al-Xataab, innama al amalu binniyat. Kon la ca jiitu rek mooy yéene. Yéene ji nag daanaka ni ñu ko waxee rek mooy daanaka bu weer wi feeñee rek, su feeñee rek ba ñu xam ni bis tel la ñuy woor, su boobaa jullit bi moom war naa am yéene yi, yéene ci xolam ni weer wi kat su ma ko Yàlla mayee ma am wér, fas yéene naa ko yéene màng ci lépp loo xam ne Yàlla dégg na ko, comme ni ko yonent bi waxoon, man saama ramadanan imaanan. Kon war na ko mànge ci ak yéene ak gëm Yàlla. Imaan moo ci jiitu ginnaaw yéene. Imaan mooy defe ko gëm Yàlla, ndax weeru koor, woor ci boppam sax day mbir moo xam ni nit pour nit mën koo def faw mu gëm Yàlla. Kon imaanan waxti saaban ba noppi nag mu doog a fàggu lam cay fàggu. Kon war na ko góorgóorlu ba lépp loo xam ne da ko daan def ci jaamu Yàlla ci nam ko mane. Weer wi moom daanaka weeru promotion da ko war a ful. Moo waral léeg-léeg liñ ciy def lépp ci ay mbir ci jaamu Yàlla rek la war a tegu. Moo xam niñ ko waxee ci njalbeen gi, muy ginnaaw yéene ji niñ koy defee, nga xam ni mooy fexe ba woor ci lépp loo xam ni Yàlla dala koo tere ci bis bi nga woor ci, al imsaaku an jamii al muftiraat, ginnaaw bi nga yéene. Waaw, mooy fexe ba téye sa bopp ci lépp loo xam ni Yàlla dala ko tere ci bis bi.
Moo xam lekk la wala naan wala la ca aju lépp ci jëf wala wax yoo xam ni Yàlla gërëmu ko ci weer wi. Te it du yem rek ci weer wi, ndax Yàlla gërëmu ko ci weer wi, waaye ci weer yépp la ko ñàkk gërëm. Waaye dafa bëggoon rek doomu aadama bi su ko màngee ba noppi rek, ginnaaw ba mu continuer ca loola. Xëy na loolu bu ñëwee ci maqaas yi dina gën a leer. Waaye kon jaamu Yàlla gi ak sellal gi ak fexe ba itam lépp lu man ci jaamu Yàlla mu di ko def, moo xam jaamu Yàlla wax la, jaamu Yàlla ci wax ju rafet, wala jaamu Yàlla ci jëf, togg joxe, ku amul ndogu nga jox ko ndogu te Yàlla tax, te Yàlla rek tax nag. Jëf ji moom niñ ko waxee mooy lépp loo ci def na nga ko def te Yàlla tax. Woor gi ngay woor itam da nga koy def ngir Yàlla. Waaw, da nga koy def ngir Yàlla. Wooroo pour nit ñi, nit ñi gis la wane ni kii woor na, déedéet. Da nga ko war a def ngir jëmmi Yàlla, ndax Yàlla la ko sant, kenn sant la ko, Yàlla ko sant. Kon boo koy def itam da nga ko war a def ngir jëmmi Yàlla ji, wut ci Yàlla, wut ci Yàlla. Li ngay def lépp kon Yàlla rek nga ci wut. Moo tax bàyyi lekk gi ak bàyyi naan gi ak bàyyi lépp luy dog koor, loola Yàlla, jëmm Yàlla ji moo tax, jëmm Yàlla ji moo tax. Te it gëm Yàlla gi ñu wax moo ci nekk, ragal Yàlla. Ndax koor moom nit ku nekk moo koy def, waaye bu amul gëm Yàlla ak ragal Yàlla, ku amul loolu mënoo ko def. Ndax ku xam ne ku ne xam na ni lekk ak ni mu mel ci nit ak naan, nga woor ñu xëy tere la ko min tuluuil fajri ila ghurubi shams. Waaw, bi jant bi fajar jotee ba keroog jant bi so, loolu nga bàyyi lekk bàyyi naan, te mënoon ko def fu la kenn gisul. Waaw, mënoon dugg foo xam ni kenn nekk fa, waaye nga xalaat ni kat ah Yàlla moom mi ngi fii, mi ngi may gis, nga ragal Yàlla ci loolu bàyyi ko. Kon loolu mooy dëgg-dëgg koor. Su ko defee kon ragal Yàlla gi ak gëm Yàlla gi da ci am solo lool. Waaw, ci képp kuy woor moom na ko mànge jaamu Yàlla goo xam ni da koy teg ci ak sellal, waaye itam fexe ba lépp lu ko Yàlla tere ci bëccëgu koor mu bàyyi ko. Moo xam wax la, Yonent bi wax na man lam yada qawla zuur wal amalu bi fa laysa lillahi an yada taamahu wa sharaba. Kon koor ndekete du bàyyi lekk, du bàyyi naan kese kese kese, waaye da nga fexe ba woor ci lépp loo xam ni neexul Yàlla, lu mën a génne saw làmmañ te neexul Yàlla nga woor ci. Waaw, lu mën a génne ci yow lu nduru lor jëm ci nit ñi nga bàyyi loolu. Loo xam ni sa tànk yi mën na koo dox te neexul Yàlla nga woor ci loolu. Kon woor du caagi ni biir bi rek xiifal biir bi ak maral yaram bi, waaye itam cër yépp dafa war a woor, cër yépp dafa war a woor. Waaye loolu nag li jubluwaay bi rek mooy tàggatu, mooy tàggatu goo xam ni at mu jot doomu aadama war na koo tàggatu, mu weeru tàggatu ci ak jaamu Yàlla. Waaw, tàggatu goo xam ni loolu bu ca jógee daa war a doon luy taqoog moom nag, lay taqoog moom ba keroog koor gi ñëwaat. Kon su ko defee loolu mooy li nga xam ni moom la ñuy ci wax jullit bu ne nga bàyyi xel weer wi, lépp loo ci mën a def ci lu baax, lu baax rek. Ndax man amila saalihan fa li nafsi. Kon lépp lu ci waay def lu baax boppam la koy defal. Moo xam day togg ay ndog di joxe ngir Yàlla, waaw, wala boog day fekk ñoo xam ni xaj na mënuñu seen bopp mu taxawu leen, mu taxawu leen ba koor gi jàll. Ndax ku ne xam ne ne xiif ak mar dafa metti, dafa metti. Kon nag ku koy def ku nekk jàpp naa ni am na lu tax, am na lu tax. Kon li tax nag mooy Yàlla, Yàlla ji tax ñi di ko def nag. Kon kooku moom war nañ ko ca bàyyi xel ba dara du ci dugg, dara du ci dugg lu ci bokkul. Ndax Yàlla moom lu ci dugg lu ci bokkul lu nekk ci moom mu génne ko. Ndax Yàlla moom inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib. Kon nañ fexe ba lépp luñ ci def ñu mànge ko ci al ibada, koo xam ne dañ koy teg ci ala asaasi taqwa, mooy imtisaalul awamiri wajtinaabi nawaahi. Mooy fexe ba lépp lu ñuy def muy lu Yàlla digle, lépp loo xamante ni itam Yàlla tere na ko ci weeru koor ñu bàyyi ko. Te bàyyi gi itam du aaj du tàggi ni rek ci weeru koor, waaye dañoo war a fexe ba tàggatu ci tàggatu ba bu weer wi jeexee itam ñu wëlbatikuwaat continuer ci loolu rek sax ci. Kon loolu mooy li nga xam ni noonu la ko jullit bu nekk war a fàggoo, mooy imaanan waxtisaaban, gëm Yàlla ak fàggu ci fàggu. Ni ma ko waxee, fàggu nag yaatu na, mooy lépp lu baax rek, lépp lu baax te Yàlla nangu ko, gërëm ko te mu sell, ab jullit mën na ko def ci weeru koor gi, Yàlla fay ko ci yiw woo xam ni xajul sax ci àdduna. Jërëjëf.
Alhamdulilah, macha allah al mudir. Waaye ba tey ñu ñëw ci ñetteelub laaj bi. Ñetteelub laaj bi mooy wax nga ko léegi, tudd nga ko ci biir, mooy maxaasid yi, mooy jubluwaay yi. Yéen jubluwaay la ci sunu borom am ba tax mu digal ko jaam, ak jaam bi it jubluwaay ban la ci war a mën a am ngir am ci ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala.
Jërëjëf Oustaz Massamba.
Ñi ngi lay santat bu baax ci question boobu nga xam ni tamit niñ ko waxee rek dafa am solo, ndax léeg-léeg dama koy faral di wax lu bari ne léeg-léeg ci wàllu sharia da ci bari ñoo xam ni léeg-léeg dañuy sukkandiku ci ab àtte rek, waaye la ca ginnaaw àtte ba la ci lislaam jublu léeg-léeg duñ ci bàyyi xel. Ba tax sax léeg-léeg ñu am fu ñuy féetale lislaam ci ak metteeg ak yu mel noonu, waaye léeg-léeg dafa am yoo xamante ni mooy li ñu tuddee maqasid, mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg. Xam nga Yàlla bi muy farataal ko dafa wax ni la'allakum tattaqun. Boo xoolee julli sax bi mu koy farataal dafa ne wax ni taxawaleen julli, ngeen ko taxawee, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon koor, julli am na lu muy def ci nit. Waaw, julli bu fekkente ne am na résultat ci nit rek, mooy nit kooku doo dina jomb wax wala mu def lu ñaaw. Waaw, jullit saa bu amee cachet ci nit, bu amee tampon, maanaam nit bu jullee ba am cachet julli, su boobaa moom war naa mën a jombati nag def lépp lu ñaaw ci wax wala ci jëf. Da koy jomb moom, da koy jomb, ndax julli gi moo def loolu ci moom. Koor itam suñu borom dafa wax ni la'allakum tattaqun. Kon am na ñu ñu jiitu woon ñu ko doon def, waaye xañ na mànge wuñ ci woon loolu, waaye suñu borom moom dafa ni yaakaar na ni bu ngeen ko defee ak na ngeen ko war a defee, mën ngeen caa jële ak ragal Yàlla, muy taqwa. Taqwa nag boo ko doon xool mooy dëgg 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 rek jëfe ndigal bàyyi tere, loolu mooy taqwa. Moo tax bu ñu xoolee ci jubluwaay yi dëgg-dëgg koor li mu war a def ci nit, li mu war a def nit bari na. Su ma la nettalee rek Yàlla subhaanahu wa taala ba muy tagg di wax ni njabootu yaakaar na waa Abu Bakrin la woon, xawma ci saxaaba yi am na ci kum doon wax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim qasaasa wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala sukuran. Xam nga tolluwaay boobu tolluwaay bu am solo la. Maanaam ragal Yàlla moo tax loolu nit man ko. Woor ba ngoon jot, woor ba ngoon jot nga teg li ngay ndogoo, ku la ko gën a soxla ñëw, ku la ko gën a soxla ñëw nga jox ko ko, parce que yow yëg nga loo xamante ni mosoo koo yëg te kii moom da koo dëkke. Waaw, yëg nga loo xam ni yaa ngi koy doog a yëg, ndax Yàlla mane na la, mane na la. Nga yëg loo xam ni yow yaa ngi koy doog a yëg te am na koo xam ni da koo dëkke am at moom da koo dëkke, ndax pour mu añ wala mu reer jafe-jafe la ci moom. Kon loolu dana tax nit ki yëg ni kon ni Yàlla binde te mu wuute, kon war na bàyyi xel ñi Yàlla mënewul, Yàlla mënewul mu bàyyi leen xel ci ak dundam moom, ndax loolu dafa bokk ci résultat yi koor war a indi. Ragal Yàlla dafa war a dëggu ci jullit bi, dégg nga, ci ginnaaw bi wooree ba noppi. Mooy taxqiqu at taqwa bi ubudi bi ibadatillahi taala, mooy dëggal sa jaam ci kanam suñu boroom, waaye itam fexe ba lépp lu mu digle nga di ko def, lu mu tere nga di ko bàyyi. Kon koor moom buñ ci noppee rek loola dafa war a doon cachet bi nga xam ni mooy doon tampon bi feeñ ba keroog koor di ñëwaat ci jullit bu ne. Ñaareel bi bokk na ci li koor di def ci nit mooy tazkiyatu nafs, mooy day sellal bakkanam. Ndax ni ma ko waxee léegi, da ngay woor ci lépp. Sa bakkan léeg-léeg nga gis loo bëgg lool, wala sa bët gis lu mu bëgg a xool, mun la bu ko xool, bu ko xool, wala sa bakkan am lu mu la giir pour nga def ko, koor tere la ko, nga ne man damaa woor. Wala nga dem ba bëgg a wax sax wax ju sofaanu, nga ne fàtte na damaa woor. Kon koor mu ngi lay sellal, mu ngi sellal sa jëm, mu ngi sellal sa jëm. Loolu nag kon bu ko jàppee promotion rek wala benn jamono rek, waaw, koor gi rek bu mu ko waral ci yow, waaye ginnaaw koor gi itam daa war a continuer, nga fexe ba doon nit ku sell ci sa jëmm. Beneen bi itam mooy daf lay fàttali nga xam ni kon ni Yàlla bind ndekete am na ñu mu xañ. Ndax yow xëy nga ba ngoon jot am nga, waaye sañoo lekk, sañoo naan, pourtant am nga ko, am nga, Yàlla jox na la ko, waaye sañoo ko. Kon nag ki nga xam ni moom waxuma la Yàlla joxu ko, mais Yàlla da koo xañ te sañul yenn yi, sañul def lu araam, Yàlla xañ ko. Kon kooku ki woor te Yàlla mane ko moom, bu koor gi jàllee war naa bàyyi xel ñi Yàlla xañ, ñi Yàlla xañ teñ dëkke ko. Waaw, ñi Yàlla xañ ak dund teñ dëkke ko, teñ dëkke ko muy way ñàkk yi. Kon war nga leen a gestu yow mi nga xam ni da ngaa woor Te yëg li nga yëg te am koo xam ni daa dëkk yëg gi moom da koo dëkkee, kon kooku war nga koo nemmiku ginnaaw koor gi, bàyyi ko xel. Loolu jubluwaay la ci jubluwaayu koor. Beneen bi mooy koor itam dafay sàmm sunu yaram, da koy sàmm ci wér. Boo demee ci wàllu science dañ naan la yaram dafa am loo xam ni benn capacité boo xam ni léeg-léeg daf koy jël. Su ko jëlee nag léeg-léeg dafay soxla régime boo xam ni day tax yaram bi mën a amaat beneen activité bu bees, raxasu. Moo tax gis nga bu ñuy doog a woor ñu ci bari dañuy yëg maanaam ay jafe-jafe yoo xam ni day am seen yaram. Waaye bu ñu demee ba koor gi jeex rek dañuy daal di yëg yaram bu oyof toll. Li ko waral mooy lan? Mooy yaram bi dafay actualiser waat, maanaam dafay taxdisaat. Koor gi moo koy def. Ndax nit ña ni ko Yàlla bindee dafa am ay ajhiza, muy ay machines yoo xam dañuy liggéey ci moom. Benn bi mooy noyyi gi, am na boo xam ne mooy reesal lekk gi, am buy dawal deret ji ak yeneen ak yeneen. Waaye mën nañoo jël rek bi nga xam ne moo yor lekk gi, muy estomac bi, jihazul hadmi bi. Kooku dafa laaj nag weer wi ñu may ko ci mu jël ak noppalu, mu noppalu. Léeg-léeg sa oto buy daw ba yàgg dañ naan nañ ko yóbbu entretien, xoolaat moteur bi, révisé, may ko tuuti ak dallu. Kon weeru koor système mu nit, système bi mooy actualiser waat. Maanaam nit ki buy woor rek na jàpp ni système mu yaramam mi ngi defarwaat, mi ngi defarwaat. Loolu nag du caagi ni rek woor naa, woor gi jeex na, li ma ñàkkoon na lekk wala ma ñàkkoon naan ci bis bi yépp dama ko war a fayeeku bu ma dogoo. Loolu du jubluwaay bi, du jubluwaay bi. Jubluwaay bi kon mooy wàññi ak lekk ngir sa système yaram gën a organiser waat. Kon koor bokk na ci li muy def mooy xifzu sixa, mooy day aar nit ki ci wér-gu-yaram. Te wér-gu-yaram nag daa bokk ci nit. Bokk na ci jubluwaayu koor ak résultat yi muy def ci nit mooy dafay dëgëral pas-pas. Koor day dëgëral pas-pas, al irada. Waaw, day dëgëral sa pas-pas te it day dëgëral sa muñ, ndax Yàlla tagg na way muñ yi. Waaw, ki xëy fajar ba ngoon woor ci lépp, ci lekk ak naan ak lépp lu neexul Yàlla, loolu muñ la, muñ dëgg la. Am na koo xam ni loolu yomb ko. Kon ki nga xam ni mënul muñ def naka sudul noonu, kooku daa war a dëkke woor moom, daa war a dëkke woor. Bu dul weeru koor sax na ko dëkke. Kon ku dem ba yëg nii lu bare bare mënoo koo muñ ci lu neexul Yàlla, maanaam am na ñoo xam ne mënuñoo muñ lu neexul Yàlla. Kon buñ tàmmee koor rek, koor mën naa def ci ñoom ñu génn ci loolu, ñuy mën di léegi di muñ lu neexul Yàlla. Kon koor ni ngay muñee lekk di ko muñee naan, noonu itam la lay tàggatee ci nga muñ lépp lu neexul Yàlla. Muñ muy asabru. Waaw, asabru ci loo xam ni neexul Yàlla. Ak dëgëral sa pas-pas, wax naa ko léegi, taqwiyatul iraada day tax nga am lu ñuy tudde volonté, mooy ak namm, ak namm. Ndax koor ku amul iraada mënu ko. Li ngay def lépp ixtisaaban la, mooy da nga cay faggu Yàlla. Kon boo ci jógee rek maanaam sa iraada moom dafa war a gën a yokk sa diggante ak sa borom. Bokk na ci itam mooy daf ñuy tàggat, daf ñuy tàggat ci lu ñu tuddee ad diqa, mooy di settantal mbir yi, di ko organiser. Waaw, koor gis nga am na ñoo xam ni sax boo xoolee dëgg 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 ñoom dégguñu loolu. Mooy boo xoolee sax ci biir koor gi dañuy désordre, rawatina suñu mbokk jigéen ñi, bu koor jotee dafa mel ni sax ci la ñuy gën a désordre. Waaw, bagage yi bari yi, togg gu bari gi, waaw, yëngatu yi bari yi, lu ne, loolu du koor. Koor moom dama jàpp ni ci lañu war a gën a mën a organiser ba suñu mbir gën a nosew, gën a nosew, lekk gi wàññeeku, jëfandikoo ndab yi wàññeeku, lépp wàññeeku. Waaye da ngay gis fii bu koor jotee rek même yére yi ñu sol sax ci lañ koy ci lay ëpp. Soloog summiku rek, soloog summiku day bari. Waaw, ndab yi itam ci kër gi daanaka boo xëyee da nga naan lu xewoon ci kër gi, lu xewoon ci kër gi, ndab lu ne dañ ko génn. Loolu du koor. Kon dañ cee war a jànge ak organisme ci suñu wàllu dundin ak di settantal li ñuy def. Ndax koor lu ci nekk rek daf lay bàyyiloo xel, rawatina itam ni ñu ko waxee mooy day tax nga ormal rendez-vous. Fi mu nekk nii yonent bi moo ni tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, day leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Moo tax fi ne ñi nga xam ne moom dañoo jël sunna soosu moom ak lu mën a xew fexe nañu ba respecté waxtu woowu, fu waxtu xëdd jotee rek jóg nañ. Kon ni nga fonke waxtu xëdd wi ak waxtu dog ak waxtu julli yi, gis nga am na ñoo xam ne fi mu ne nii benn waxtu du leen raw, dañ koy fonk, respecté waxtu yépp. Kon da nga caa war a jóge nag bu jàllee lépp loo xamante ne ab waxtu la dig Boo dox sa diggante ak sa borom nga respecté ko, nga respecté ko. Kon ni ñu respecté dig yi ba buñ nee xëdd leen ñu xëdd, buñ nee bàyyi leen ñu bàyyi, suñ nee dog jot na kenn du bëgg ñu mujj laa dog, waxtu julli doo bëgg kenn jiitu la. Kon noonu nga fonke waxtu yooyu, loolu daa war a continuer, muy ixtiraamul mawaid. Loolu koor daf koy def ci nit. Ba ca mujj rek mooy dafay yeesalaat suñu énergie. Koor bokk na ci jubluwaay mooy Yàlla dafa bëgg ñu yeesalaat suñu énergie, mooy taaqa. Xam nga nit moom dafa bokk ci li koy fonctionnel mooy énergie, mooy kartan. Kon koor dafay may nit kartan, te it day tax mu orienté ay himmaam. Koor dafay tax nit ki orienté ay dem gën a orienté waat ay yitteem, maanaam gën a organiser waat ay yitteem ci wàllu jaamu Yàlla, gën ko organiser. Ndax xam nga boo wooree fi mu nekk nii am na ci ñoo xam dañuy programmer heure tel de nangam lay def, dinaa jàng Alxuraan su ma jullee tisbaar ba heure sangam, su ma xëyee dinaa def nangam, su ngoonee dinaa fexe ba am nangam dem defal ko diw nangam. Loolu ay yitte la, ay yitte la yu mag ci jaamu Yàlla. Kon ni ngay organiser di orienter sa yitte ci bis bi ba waxtu wu ne am na lu nga cay def, loola itam koor dala koy jàngal, da ci tàggat ba bu koor gi jàllee itam loolu dafa war a continuer. Kon lépp li ngay liggéey aussi itam da nga cee war a jaare organiser ko, ndax bu koor dikkee ñëpp dañuy organiser seeni waxtu yëpp la ñuy organiser, moo xam waxtu xëy wi la wala waxtu ngoon, lépp la ñuy organiser ba lu ci nekk rek heure bañ ko war a def bu jotee ñu def ko, bu jàllee ñu bàyyi ko. Kon yii yëpp ay mbir la yoo xam ni koor daf koy def ci nit. Kon jubluwaay bi dëgg-dëgg rek mooy nit ki bu ko defee rek ba noppi, bu ca jógee maanaam jëlee ci ak dund goo xam ni day tax Yàlla teg ko bët di ko gërëm ba keroog koor di dikkaat. Waaye nekkul rek bu jàllee ñu delluwaat ca lañ nekkoon, kon day mel ni am résultat. Kon ni ñu koy dundee ci biir weer koor yi, loolu daa war a continuer ci weer yi des yépp. Loolu mooy dëgg-dëgg koor.
Wax dëgg Yàlla, mbooleem loo xam ni war nañ ko jàngate ci jubluwaay wi rek, sunu borom dimbali nañu nga matale ko. Te it souligné nga yu am solo ci biir, muy leela ci aw ñam ba ci aaya ba ci wàcc. Waaye leeral nga ci biir it ni koor dafay war a def ci nit ki ragal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye leeral nga ci biir it ni koor ci boppam dafay tarbiya bakkan, dafay sellal ak bakkan, tazkiyat nafs. Nga xam ni loolu lu am solo la, ndax nit ki bakkanam léeg-léeg da koy yóbbu ci loo xam ni fa mu koy jëmee du baax, waaye koor bokk na ci lu koy tàggat. Wax nga ni it koor dafay wéral jëmmi doomu aadama, te xam nga ni jëmmi doomu aadama ñi sant Saar moom xam nga ni seen loxo du wàcc seen gémmiñ saa su ne. Kon koor bokk na ci li leen di dimbali, ndax kon dana tax seen li nga xam ne mooy seen jëmm mën a wér. Bokk na ci it, nee na wax nga ci biir ni koor dafay tax nit ki mën a organiser wu, surtout organisation, ndax nit ki léeg-léegi ak yàq dana ko dikkale wet gu ne, waaye koor day mel ni kon ci biir ndekete sunu borom da caa nam mu ñuy organiser wu ci biir koor. Wax nga nit ni koor dafay tàggat pas-pas, dafay tàggatit li ñuy wax ak muñ ci doomu aadama. Wax nga nit koor dafay joxe énergie, te loolu ni nga ko waxee wàllu médecine boo ca duggee sax dañ lay wax ni boo bëggee di gën di wér sax del saxoo ak koor, ndax dana tax machine ne ci yow man di jàppandal saa su nekk, di man di noppalu. Kon day mel ni yi nga ci souligné yëpp benn bu ci nekk daanaka boo ko xoolee mat na waxtaan, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Kon bu ko defee dañuy daal di ñëw nag ci point bu mujj bi, te mooy koor yan jeexantal la mën a def ci nit ki, yan jeexantal la koor mën a def ci nit ki. Bu ko defee ñu tëj jataay bi incha allahu taala.
Waaw, jërëjëf sëñ Oustaz Massamba. Ñi ngi lay nuyuwaat bu baax, di jaarewaat rek tey sant bu baax ci dalal gi ak waxtaan wi, ndax jubluwaay bi moom mooy fexe rek ba fàttali rek ak itam fexe ba nit ñi gën a xam. Jeexital amul ci lislaam, amul ci lislaam loo xam ni Yàlla nee na def leen ko, def leen ko, te def nga du am jeexital ci jullit bi. Liñ doon wax léegi rek ay jeexital, liñ doon wax léegi ca maqaas yi di ay jeexital, ay jeexital la yoo xam ni boo ci jël rek, boo ci jël faram fàcce ko rek, mën naa Doon lu yaatoo yaatu ci nit ki. Kon buñ tënkee rek, buñ tënkee dañuy wax ni li nga xam ni mooy jeexital yi koor war a def ci nit mooy bu ca jógee rek, bu ca jógee su weeree wooree weer wi ba mu jeex, bu ca jógee rek moom sañatul def lu neexul Yàlla, sañatu ko def, sañatu ko wax, sañatu koo jëf. Moom daa war a tënk boppam rek ci lépp lu Yàlla digle mu ne ca. Ndax alxuraan ci boppam wax nañ ko, alxuraan ci weer wii la ko Yàlla wàcc. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu musaan laaj suñu yaay Aïcha ni ko lan moo nekkoon ay jikkoom, dafa doon wax ni kaana xuluquhul quraan. Kon weeru koor nit ki bu ca jógee rek war naa fexe bu góorgóorlu lépp lu alxuraan teg ci ay jikko, lépp lu alxuraan indi ci ay jikko, nga xam ne bu ko nit jikkoo mën a am tagg mu toll ni wa Yàlla taggoon yonent bi, xëy na du fa yegg waaye mën na faa jege. Wa innaka la ala xuluqin azim, kooku moom yonent bi rek moo ko jayoo. Waaye itam yow it war ngaa fexe ba mbooleem lu ñu tudde éthique ak déontologie ci wàllu woo mën a nekk, moo xam kiy jàngale la, moo xam kiy jàng la, moo xam kiy liggéey ci barab bu mën a nekk, war naa koor war naa def ci moom mu màng ay jikko, ndax koor gi lépp ay jikko la. Waaw, li ngay bañ a wax nit te daan ko wax, li ngay bañ a def nit te daan ko def, fi nga daan bañ a dem te dootoo fa dem, li nga daan bañ a lekk te lekkatoo, li nga daan bañ a naan lépp ñu tere la ko, loolu lépp ay jikko lay def ci ñun. Kon koor jeexital bi mu war a am mooy xarsu axlaaq xamida. Koor dafa war a jëmbat ci nit ki al axlaaq al xamida aw al axlaaq al fadila aw al adab al mardiya, ay teggin yoo xam ni teggin yu Yàlla gërëm la. Loolu la nit ki war a fàggoo ci weeru koor. Kon koor jikko rek la. Wax naa ko barki démb ci benn cours bu mu doon jàngale, ma ne xale yi bu ngeen xoolee ponk lislaam juróom bu ci ne la ca nekk ci ay jikko su matee ci nit ki rek nit ki doon xalifatullahi fil ard. Julli la ca nekk ci ay jikko yuy def yoo xam ne dafa war a dem ci nit su matee, koor gi ñëw ak la mu yor ci jikko def ko ci nit, asaka ak na muy sellale jëmm ak bakkan, aj makka ak la muy indi ci bennoo, yooyu yëpp buñ ko dajalee jikko yooyu buñ ko génnee benn par benn jikko woo ko rek, ponk lislaam yooyu buñ ko jëlee lamboo ko muy mbubb mi rek, su boobaa dañuy doon nit insaanun kaamil. Te nit nag mënoo wuutu Yàlla ci kaw suuf te nekkoo insaan kaamil. Insaan kaamil mooy koo xam ni mbooleem li Yàlla tëral ci ay ponk lislaam la cay juddoo ci ay jikko ak i sifaat lamboo na ko. Waaw, taxalla bi jamii al axlaaq al mutaalliqa bi arkaan islaam. Ndax bu ci ne ay jikko la, ay jikko loo ci jël rek am na lu muy def ci nit. Kon nag koor li muy def ci nit bokk na ci mooy faggul ko ay jikko yu rafet, faggul ko itam comportement. Kon boo ca jógee war nga am comportement. Sama mbokk jigéen léeg-léeg ma leen di xaw a sànniwaale xeer ci loolu. Bu koor dikkee rek da ngay daal di gis ñu daal di mel ni dañuy wàññi ak col gu xaw a sofaanu. Waaw, dem ca marché, jàllaa bi day jar lool, jàllaa bi day jar lool ak mëlfa yi. Waaye bu koor gi jeexee rek day mel ni loolu ibaada mawsimi la woon, maanaam benn saison la woon rek jeex na. Déedéet. Kon ñoom dañoo war a fexe ba lëkkoo ak mëlfa, lëkkoo ak jàllaa bi comme ni leen ko Yàlla dégalee, ndax koor gi looloo taxoon mu ñëw. Ñun itam nañ bàyyi xel ni du jënd kurus ak sajaada rek ak jàkka ja. Premier jour yi da ngay gis jàkka yi day fees, dem na sax ba nit ñi duñu xàmmee. Am na ñoo xam ne leen yóbbu ca jàkka ja du gee de, naafila la, naafila. Naafila moo tax ñu dem jàkka ja, te naafila du farata ci koor. Kon la la yóbbu ca jàkka ja moo la fa war yóbbu saa su ne, mooy Yàlla moo woote inna salaata kaanat ala al-mu'minina kitaaban mawquuta. Kon lay tax ñi dem ci jàkka ya du koor, ndax koor moom leneen la. Mën ngaa woor te julli woo Yàlla nangu ko, mën ngaa woor bañ a julli. Kon koor moom leneen la, jullit leneen la. Kon du caagi ne rek weeru koor moom la ñuy def, la ñuy julli. Am ñoo xam ne bu ñu jullee bu koor ba koor la ñuy julli, bu jàllee ñu delluwaat ca lañ nekkoon. Déedéet. Kon koor koor la, waaye julli julli la, waaye lépp nag dafa ànd, ndax benn mënul dem bàyyi sa morom. Kon la cay nekk ci ay jikko ci ponk lislaam yooyu nga xam ni mooy arkaan islam al xamsa, la ca nekk, kooku bu dajee ci nit ki rek, nit ki doon insaan kaamil, mën a wut Yàlla ci kaw suuf.
Kon daal Oustaz Massamba, su ma tënkee rek, mooy koor moom li muy jeexital ci nit ki mooy fàggul ko ay jikko yu rafet ak comportement bu Yàlla gërëm.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, al fadilatu mudir, macha allah. Mbooleem lu ñu soxla woon ci li nga xam ne mooy émission bi jotal nga ko, macha allah. Xam naa kon suñu technicien bi ñuy signalé ñu waxtu wi jeex na. Kon xam naa dañ lay bàyyeek kàddu gu mujj gi nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ni ñooy topp Texcom TV Bamba. Bu ko defee ñu tàggatoo ba beneen jamono incha allahu taala al karim. Bismillah.
Jërëjëf. Kon xam naa ñu ngi santaat Yàlla bu baax te di ko ñaan rek lépp lum ñu dig, lépp lum ñu dig ci koor gi, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Moo xam lu ñu man di ko def wala lu ñu man lu ñu yéene te mënuñu ko, Yàlla na Yàlla mottali lépp te nangul ñu ko, nangul ñu yàgg ko fekk at yu bari lool. Ñu ngi sant itam waa kër gi di waa Texcom TV Bamba, ñoom itam ñi ngi bay waaru am solo, ndax communication ci la bokk, ci diina ji la bokk, ci diina ji la bokk. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ba mu bëggee communiquer ak Firawna, wax ak moom, bu mu bëggee wax ak moom te aw làmmañam fecc kuwul, dafa ñaanoon Yàlla ne ko wajal waziran min ahli Haaruna, na nga ma boole koo xam ni dana ma waxal, jottalil ma ba mu jot. Kon métier mu noble la, lislaam xam na ko, lislaam xam na communication. Kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax te xam ni nit mën na cee am Yàlla fii am ko fële. Kon ñi ngi leen koy dénk bu baax, di rafetlu seen taxawaay itam, ndax xam nañ ni yëngu bi yëpp mooy fexe ba nit ñi lu ñu war a xam ñu xam ko ca nañ ko war a xamee. Kon lu am solo la. Kon ñi ngi soññiwaat ñëpp di wax ni rek àdduna moom ab jullit li am solo ci moom ñaar rek la, muy ab yar ak diine. Ñaari ku ko am mën nañoo wax ni sa àdduna jag na, sa àllaaxira tam day gën a neex. Muy ku nit ku am yar, yar mooy nit ku nu yar, parce que diine mënul am njariñ te yar amul. Waaw, yar itam mënul am njariñ te diine amul. Kon ñoom ñaar dañuy mottalante. Kon nañ fexe ba góorgóorlu ci ndaw ñi fi jamono toll, ba fexe ba xale yi am yar am diine. Bu xale yi amee yar am diine rek, su boobaa jafe-jafe yépp mën naa deñ. Ndax yar ak diine mooy ëmb nit ki ba du def wala mu wax wala mu jëf lu mu warta def. Mooy organiser, mën naa ko tudde mooy régulateur, mooy régulateur, mooy régulateur. Soo demee ci courant, am na loo xam ne bu courant bi naree ëpp moo koy régler ba mu yemoo niñ ko soxlaa. Kon yar ak diine ju sell ju baax ju Yàlla gërëm mooy orienté nit, moo koy jagal. Su amul rek nit moom pour nga jagal ko day jafe. Kon maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp, ñu góorgóorlu ci yar xale yi, waaye itam jàngal leen, def ci ñoom diine. Maa ngi santaat bu baax. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Kon lu ci jub ñu xam ne ci suñu borom la, lu ci manqué ci ñun la, waaye jubluwaayu rek moo doon laayante biir ba ñëpp jariñu. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Massamba.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp Texcom TV Bamba, ñi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen wax ne nag na ngeen abonné ci site bi, ndax abonnement bi da ciy am solo lool, ndax am na yeneen i waxtaan yoo xam ni ñu ngi koy waajal ci yeneen i asatisa ak ci yeneen i boroomi xam-xam. Kon nag tey ki ñu dalaloon mooy Serigne Sidi Ndiour, di mudir ci Azhar bu Jiwaalo, doon borom xam-xam. Tey jii ñu indi woon ko dalal ko fi ngir mu waxtaanal ñu ci weeru koor yi. Dégg ngeen waxtaan wi. Kon mu ngi noonu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm ci topp gi ngeen di topp sunu site bi nga xam ni mooy site bi nga xam ni moo xew ci jamono, muy Texcom TV Bamba. Di ñaan suñu borom nag subhaanahu wa taala mu dëpp la ñoo lépp loo xam ne aw yiw la te sore nag lépp loo xam ne aw safaan la. Kon ñoo ngi leen di tàggu fii ba beneen yoon incha allahu taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.